7 heures passées de 48 minutes, yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information à la matinale. Ñu ngi leen di jaajëfal si seen kóolute. Bu leen fàtte mukk ne mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale, n'est-ce pas, Mame Mbaye?
Waaw, si la.
Yana.
Play Store ak ban?
Non, avant loolu, Yana, avant Play Store, App Store.
Sen TV l'officiel, ngeen am ko, mooy suñu page Facebook. Mën ngeen ñu stoppé également ci D-Media, mooy suñu page YouTube ah. Beneen bi mooy page Facebook bi. Wala ngeen kal ñu ci 89.7 Zik FM ci rajo bi. Bu la neexee nga toog sa kër, taal sa télé. Jàkkaarloo la matinale ak Yacine mu yanj mi. Linguère Yacine.
Ak Mame Mbaye Ndiaye mu baax mi. Ak Mamadou ak Mamadou Fofana mi.
Équipe bu baax Le pertinent.
Ak Birahim Lemina mi.
L'incontournable Birahim Touré.
Ak kan? Ak Fabrice le fameux.
Fabrice Guéma. Siré si ñi ñaa ngi koy laaj rek. Nee nañ Voilà, Siré nag mi ngi ñëw.
Siré mi ngi ñëw. Siré de soriwul, léegi ngeen gis ko lundi incha Allah.
nee nañ mi ngi toog Fuuta ba léegi di feetu, mais léegi mu ñëw.
Léegi mu ñëw de.
Mu ñëw te démb dégg ngeen single bu bees.
C'est dommage que amuñu reggae bi quoi, franchement.
Waaw, single bu bees bi nga xam ne génn na
Man est-ce que ma yow MD, xaaral ma jéem teg reggae bi nii yokk son bi Ñu jéem koo dégg daal Non, du ko dégg, xaaral ma xool.
MD mënoon na génn single bu bees parce que démb jàll nañ ko tës. envoyé ko après ñu tëjee ko ci tës bi quoi. Voilà.
Waaw, sama gars yi, yàlla na seen jàmm yàgg waay. Gis naa leen tey moom kaañoo ngeen ma bu baax quoi. Xam naa dama koy reggae rek tey quoi, dama koy reggae rek quoi, pour wax ni entre le président et Ahmed, il y a quelqu'un qui nous tourne en bateau. Ils nous disent des moutons alors qu'on ne voit même pas des trous. Pendant ce temps, moi je suis à Agnam, Siwol. Yeah, Rastafari, Haile Selassie, the king, the best, le roi des rois. Eh, check it out. Jaajëf sama gars yi. Yàlla na ngeen passé une excellente fête.
Sacré Siré si.
Jàmm ak xéwal waay.
Non, Yacine, loolu il faut nga produire ko nag.
Non, Siré dañ koy produire.
Dañ koy produire parce que single bi am na solo.
Ah, je m'en fous.
Le député du peuple.
Non, def, excusez-moi.
Da ngay tey.
Naka suba si?
Sànq daf fi doon wax xibaar bu nekk de bu njóobee ni. Grève bu mburu yi bàyyi nañ ko de, du mujjee am.
Ñoo grève.
Ah déet, bu ñu grève parce que njóobee ni moom xam nga mburu mi moom.
Bon, ñii grève motuñu 30 % ci boulangerie
Ci lan?
Gis nga li ñuy lekk ci Sénégal. Képp ku ci xëcc lu diis.
Yaa koy wetu. Waaw.
Nit ñi dañoo sonn xiif.
Dañoo sonn xiif de ah.
Gouvernement bi ñëpp ci yem, ku ci xëcc ci lu diis ci askan wi, foo xam jëbal.
Kase.
Tout court. Ñoom nañu xeex ak nguur gi, ñu teggi taxes yi ne ci farine bi, ñoom ñu am farine njëg bu yomb. Mais du leen lu leen nguur gi teg, ñu teg ko ci kaw askan wi. Ku ñu mënta def face nguur gi bëgg ko teg askan wi, foo xam jëmal, loo indi duñ ko nangu.
Loo indi duñ ko nangu.
Mame Mbaye Ndiaye, boo noppee rek.
Ñaar ci ay bànqaas ak yii de, muy napp mi ak mbay mi, buñ ko maîtriser wul, réew mi da nekk ci ay Te nappkat yaa ngi xaar conseil présidentiel ba léegi.
Dëgg la de, wallaay.
Bi ñu leen digoon ñoom classe ug Diop Thioune gi, ba léegi gisaguñu conseil présidentiel bi ñu doon wax. Ayca, ñu jàll ci yéenekaay yi, doore ko yéenekaay groupe des médias.
Tribune yéenekaay.
Ñëw Ñëwax ñun ci.
Tribune. Ñëw ñun ci.
Ni nga koy waxee.
Tribune yéenekaay ñëw ñun ci.
Dafa ñëw ci coowal suuf bi nga xam ne nemmeeku nañu ko si ak nag 70 familles yi nga xam ne ni ñoom xooluñu corona, xooluñu delta, xooluñu siburu, nee nañu lu mu ci manti doon, soo xefee dinañ wàcc si mbedd mi. Te bu ñu wàccee si mbedd mi nag, yëngu-yëngal ñu dégg leen, ndax nag ni ñu nangoo fuqati seeni suuf moom la ñu dul nangu. Te nag xam ngeen ne jamono ji rassemblement dañu koy bañ, waaye nag ñoom nee nañ dañuy défier li nga xam ne moom mooy virus delta bi, ndax nag lu ko jar ak a jar, te seen suuf dina bëgg a fuqati moom ci boppam moo jar ñu wàcc si mbedd mi. Jàngoroy coronavirus bi ak delta bi nga xam ne moo ngi wéy di dicté ay loi wam, yéen kay groupe des médias nee na am na si ay personnalité wala sax ay sénégalais yoo xam ne ni ñàkku nañu ba noppi, jël seen ñaari dose, mais terewul jàngoro ji dugg na leen. Ku ci mel ni kon ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Malick Sall, moom testé positif gannaaw bu nga xamee ne ñàkku na ba noppi. Kilifa bu Y'en a marre moom, coowal visa la ñu ko doon tudd, moom it andi na ci ay leeral ci yéenekaay bii di groupe des médias bu La Tribune. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy épreuve delta bi. Noonu la ñu ko tuddee ci Sud Quotidien: baccalauréat général à l'épreuve du delta.
Démarrage bi gis nañu kon lépp aw na ci yoon bu jëlee dans l'ensemble ci li nga xam ne moom mooy réew mi, ndax nag jël nañu yenn matukaay yi, ñu respecté protocole sanitaire bi jëm ci ñetteelu vague bi nga xam ne candidat yi mënoon nañ si nag doxee jële fi li nga xam ne moom mooy jàngoro ji. Mais nee nañu nag jël nañu li nga xam ne mooy seen matukaay. Candidat yi nga xam ne ñoom ñooy yootu seen lijaasa baccalauréat, ñu ngi ko xayma ci 158 yu toftal 727. Sa université Cheikh Anta Diop, xam ngeen ne dafa amoon ay étudiants yu nga xam ne nii dañ leen sanctionné, dàq leen. Démb ñu ngi si wax ne sax ñoom ñu ngi xaar cinq juróom-ñaari sages yi ko Conseil constitutionnel bi ñu wax si li nga xam ne moom mooy suñu juróomi juróom-ñaari sages yi, sept sages yi. Waaye nag dafa mel ni am na ci étudiants yu nga xam ne ni ñoom ñoo ngi toog ci buntu recteur ba ci boppam, ci bureau ngir nag fanaan fa. Démb dañoo xiifal. La ñuy xiifal nag moo di nañu leen dàqee, nee nañu dara awu ci yoon. Kon nag nañu leen intégré waat, réintégré ci li nga xam ne moom mooy université Cheikh Anta Diop. Infidèle ak nag matukaay yi nga xam ne waa CNRA ñoom la ñu sa bëgg jël, ñoom wax nañu ko. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci ab entretien bu nga xam ne daf ko def ak Djibril Dia, mu wax kenn ci mandataire héritier yu TF 1451, jëm ci ay révélation yi explosive yu nga xam ne jot nañ daj nañ ko si def. Waaye it jëm ci li nga xam ne moo yéenekaay bi ñëw na ci borom ñaari tur yi, à chaque fois que l'épouse ma ñëw na daal ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñoom borom ñaari tur yi ñu ngi koy dund. Moom yéenekaay bi moom moo si dikk, am si ñoo xam ne peut-être dañuy dund loolu ba pare am seen jabar, ñoom wax na ko. 11 décès supplémentaires, 57 cas graves, 884 nouvelles contaminations. Loolu la ñu nemmeeku ci mbas mi fii si Sénégal ak nag njombe yi nga xam ne mu ngay wéy di ko def. Kilifa sànq maa ngi koy wax, kilifa gi moom dañ ko tudd ci coowal li nga xam ne moom mooy utum visa yi nga xam ne tegul ci yoon. Moom nag andi na si ay leeral, nee na nag neexul ba neex, mais dañu ko rek lalal ndëgg sërëx, dañ ko bëgg a yàqal. Donc ay noonam ñoo teg ay pexeem bëggoon ko yàqal, mais coow li ndekete yoo du lenn lu dul mbirum jaayum oto. Mbirum jaayum oto la ñu bëgg ko tourner def ko mbirum jaayum visa, te loolu du jàll. Ñu ñëw ci CNRA ba tey ak censure yi nga xam ne def na ko ak waa Jamra. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la mbas mi laal, ñi nga xam ne dund nañu ko dëgg. Tey jii ku doon laam-laamee ne jàngoro ji amul, boo xoolee yéenekaay bi di L'Observateur war nga ko mën a gëm nag, ndax nag am na si ñu nga xam ne nii jàngoro ji dund na, dugg na leen ba ñu génn si, ñu nekkoon ci diggante yu doy waar. Ku ci mel ni Fatou Ndiaye, moom nee na nag maladie bi juróom-ñaar ci ay malade dañu dee ci kanamam. Moom mi nga xam ne amoon na jàngoro ji, moom ñooñu dañoo dee ci kanamam. Moom dafa yaakaaroon ne moom moo ci topp. Moom Fatou Ndiaye bi ka li nga xam ne coronavirus dugg na ko. Aïssatou Gueye, 40 ans la am, nee na à un moment donné amuloon sax doole noyyi ni mu waree, ndax nee nañu nag jàngoro ji bu la duggee sa dënn lay ëpp lu muy jàpp, 90% si say poumon da koy yàq. Yaakaar naa ne loolu cigarette sax def ko. Mamadou Fall nee na moom dafa dem ba mujj gi, 53 ans la am. Moom Mamadou Fall, bi mu amee coronavirus gi yegg ci yenn étapes yi, dafa dem ba benn instant moom ay couche lañ ko doon defal, ndax mënul woon téye li nga xam ne moom mooy gaanuwaayam. Sànq maa ngi ko doon wax, ki nga xam ne moom mooy Lobe Ndiaye, benn soxna la bu doon nekk di daan dooleem. Yacine looy ree? Soxna, benn soxna buy daan dooleem, bu doon daan dooleem di jaay pièces détachées, nekk sa garage malien yi fii ci booy dugg Tëngéej. Moom Lobe Ndiaye la ñu gis mu dee ci anam gu ñooy doy waar, anam gu yéeme gu doy waar. Sànq rek ñu ngi ko doon wax, ñu ne si néewam ñu ngi ko fekk si mbuus, sànni ko ci wetu autoroute à péage bi fotolox jam ñaajo. Mu mel ni kon jot na nag ñu wax bu baax nag si li nga xam ne moom mooy defkati ñaawtee fi Samba Boy yi, ndax ni ñuy reyee jamono ji jéggi na dayo. Ñu ñëw ci fuite massive bu baccalauréat sa Pekes. May nuyu maire ba Jibril Mbaye, bu maire bu Pekes, muy koo xam ne dañ ñuy teewlu fajar gu jot, moom maire bi. Ñu ñëw ci nee nañ ay dafa am ay fuite. Sànq Mamadou Fofana mu ngi ciy wax, mais fuite yi nag bu ñu waxantee dëgg rek, du benn doomu Mame Mbaye Ndiaye mooy am fuite yi, wala benn ki nga xam ne moom seen loxo jotul seen ginnaaw, benn candidat. Lu ci ëpp nag borom doole yi ñooy am fuite yi, te xale yi nga xam ne seen parents yi dañoo am koppar ñooy am fuite yi. Donc nañu xool bu baax fu fuite yi di jógee, te élèves yi ñoom bokkuñu fu ñuy defaree épreuve yi, fu ñu koy taxawalee. Donc fuite bu fa jógee, yaakaar naa ne loxo bu mat sëkk moom moo ko fa jëlee. Fuite yi kon am na, amati na rek ren ji.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Les Échos. Les Échos moom, Lobe Ndiaye mi nga xam ne dañu ko ci rey ci anam gu jéggi dayo, def ko ci sac ba nekk nag déposé ko ci wetu autoroute à péage bi, muy image bu doy waar. Loolu nag ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Le Quotidien, le ministre Malick Sall moom ci boppam ñàqu na ñaari yoon, waaye terewul mbas mi dugg na ko ni mu duggee ki nga xam ne rek moom mooy Pape Samba Mboup ak yeneen ci ay Sénégalais yu nga xam ne nii ñàkku nañu ba noppi, waaye terewul nag jàngoroy coronavirus bi dugg na leen. L'As Quotidien, Covid 19 bi nga xam ne nii lu muy rey bés bu Yàlla sàkk, nee nañ lu muy rey bés bu Yàlla sàkk en moyenne 10 ci ay doomu aadama dinañ faatu. Lu mu gàtt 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 rek, en moyenne bu ñu koy xayma, mën nañ wax ne si lu mu néew néew lu bu ñu defee moyenne bi quoi, booy seet ci semaine bi, boo koy doon boole, boo ko defee moyenne bi, doom bés bu Yàlla sàkk, mënees nañu wax ne 10 man wala lu jigee 10 daal dinañ faatu. Dina parfois mu ëpp 10 ma. Waaw, voilà, 10 dinañ dee te coronavirus moo leen yóbbu. Kon nag nañu dem ñaxu ji rek, donte ñu si bëri ñu ngay wax ba léegi ne ñaxu bi seen xel dalu si. Man de dinaa jël sama bos, dinaa jël sama.